Lémo naka la cosaanoo ak fan la cosaanoo, boobu mooy deuxième point bi. Waaye tamit bu ñu jógee ci loolu, danañ ñëw ci troisième point bi, wala laata ñuy dugg ci troisième point bi sax, comme ni ko président waxee sànq, danañ def benn pause 30 minutes, ñu génn ci biti saafonte, ndax loolu daf ñuy permettre ñu gën a xamante, ndax xëy na mën nañu déggante ci groupe yi, duñu xamante, waaye mën na am am na ñu fi teew nekk ñu ci biir groupe bi, bu ñu tasewee ci biti loolu mën na tax ñu gën a xamante, ndax tamit ay mbokk fu ñu nekk war nañ mën a xamante. Kon boobu aussi danañ ko ci dugal. Waaye bu ñu jógee ci loolu, bu ñu dugaatee, danañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy jubluwaayu Lemot Family, naka la soso ak kan moo ko sos ak lan mooy doxalin bi. Loolu aussi mooy nekk troisième point bi. Waaye tamit bu ñu jógee ci loolu, am na beneen famille Lému bu fi teew, comme ni ko président waxee, ñooñu aussi dañu leen présenté waa kër gi, xam leen aussi. Bu ñu yeggee ci loolu, am na beneen waxtaan bi nga xamante ne incha Allah danañ ko seq ak ñoom. Bu ñu jógee ci loolu tamit, danañ def discours bi nga xamante ni président war na def discours, parrain bi aussi xëy na def.
Bàyyi nga say itte tey, Lemot Family rek yëkkati la. May jël nag nuyoo boobu teg ko ci loxol suma maam bu ñaaw bii te ñuul te gàtt, di maam Mbay Fay, di nit ku baax nag, nit ku jullite, ku islaame, wante nit ku bëgg mbokk tey dimbalee ba tax turam egg fu muy egg, fu mu egg. Ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom mu guddal lool fanam, yokk lool xam-xamam, wante barkelal njabootam lool nag, ba yaakaar gi ñu am ci moom, ñeneen ñi am ci moom yaakaar bay ñëw di ko fekk si, ku fi ñëw, ku ñëw ci moom sa aajo faju, dal nañ ko Yàlla defal. Wante ma gërëm ñëpp, sant ñëpp. Omar Faye, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf monsieur Mbaye Sow, macha Allah, am na solo. Comme niñ ko waxee sànq rek, kon dañuy jublu ci deuxième point bi, muy li nga xamante ne dafa jëm ci cosaanu Lémo. Kon Mbaye Sow, mën nañ commencer. Ñu bëggoon xam nga wax ñu lan mooy Lémo.
Waaw, Seydina Omar, maa ngi jéggalu ñëpp, di tuub tam ci kàddu yi may jël ci kanamu ay kilifa yu fekke la nga fekkewul, xam la nga xamul, gis la nga gisul. Dafa di rekk nag, bu ñu la sante, surtout sa deret sant la, mënoo lu dul jéem. Wax nag dafa metti, surtout ngay wax ci kanamu ñi la ëpp fuuf xam-xam, ñi la gën a xam fuuf la ngay wax, dafa metti. Mais ngeen xam ne li ñuy nar a wax fii, li ñu gëstu la, ay mag nettali ñu ko, du lu ñu fekk. Gëstu rek moo tax ñu ciy wax li ñuy wax, ba fépp fuñ ci juume rek ngeen xam ne ci ñun la, wante du ci ñañu nettali. Jërëjëf.
On va répondre première question ne o lem Lémo benn xeet la moo ñu fi tax a dajale isagol ko dans les détails. Ay ca taal
Question bi nag, Seydina Omar, boo ma laajee lan mooy Lémo, la ma ca mën a tontu moo di comme ni Yàlla bindee àdduna rek, Seydina Muhammad mooy gën gi mbindeef, ñun ñépp ñu tënku ci moom. Ginnaaw loolu nag, doomu aadama yi dafa am ni ñuy dundee. Ñun sereer am nañu Yàlla bindee, organiser ñu noonu. Moo di ku nekk ci ñun am na fa nga bokk, ñu koy wax weenu ndey. Ngeen jéggal ñu ci olof yi nag. Olof yi li tax ñu koy wax moo di ñi fi nekk yépp du benn séeréer bi la ñuy làkk, te olof di làng boo xam ne foo ko waxee, ku ko déggul bu baax sax fii ci Sénégal di nga comprendre, dina comprendre la ñuy wax. Loolu rek la, mais mënoon nañoo làkk séeréer. Léemu nag ci la Yàlla dogal Ñu bokk ñun weenu ndey bi ñuy wax leemu. Leemu nag boo ko waxee mooy képp ku bokk ci xeet bi, amut géer, amut géwél, amut ñeeño, amut njaago, amut leneen. Képp kuy leemu rek, ñun ñoo bokk ak yow deret, ñun ñoo bokk ak yow benn jubluwaay, wante bokk ak yow lenn. Kon mën naa yem foofu, Seydina Omar, ci question boobu. Leemu mooy weenu ndey ba nga xamante ne ci lañu bokk ñun ñëpp.
Jërëjëf Mbaye Sow, tontu bi am na solo. Kon dañuy ñëw rek ci ñaareelu laaj bi, muy kan moo sos Leemo ak naka la ko sosee?
Waa Seydina Omar, ci nettali, ci li ñu jàng ci mag ñi, dafa am jigéen ju baax bi ñu doon wax Unaan. Unaan moomee nag, Yàlla dogal ca nettali ba mi ngi doon dund ci dëkk bi ñuy wax Teen Tubaab. Ba mu fa nekkee, nekk fa ak jëkkëram, jëkkër ja tuddoon Ngóor. Ñu nekk di dund foofu ñoom ñaar ba tubaab bi ñëw, fekk moom mi ngi amoon ñaari doom yu jigéen. Taaw bi mi ngi tuddoon Teefay Unaan, ka ca toppoon tudd Yaq Fay Unaan. Muy Teefay Unaan ak Yaq Fay Unaan. Unaan moo leen jur. Ba tubaab bi ñëwee, ka mu fekkoon ca kër ga mooy du seen doom bi ñuy wax Yaq Fay Unaan. Fekk paa bi màggetoon na lool. Ba mu ñëwee nag sanc dëkk ak ñoom, tubaab bi mooy ki nga xamante ne moom la nguur gi bàyyi woon foofu. Temps boobu colonisation moo amoon. Ka nekkoon ca tund wa nekkal fa nguur gi. Ba mu ñëwee, fa mu dëkkoon ak fa ñu nekkoon soriwul woon lool. Ba mu ñëwee nag, xam nga boo ñëwee nekk buur, ñëw ci gox, dangay waxtaan ak askan wi. Ba muy waxtaan ak askan wi di wër dëkk ya fa ne ba yegg si si ñoom, fekk dëkk ba mu dem kat laajoon na ña fa nekk lan mooy seen ite ci gox bi, lan ngeen gën a soxla, lu mënta ñàkk loo xam ne bu ñu leen ko defalee dina jëriñ ñépp. Ku nekk di wax la nga xalaat. Ba mu yegsee ca kër ngóor googee, fekk fa Yaq Fay Unaan, mu ne ko: "Ñun day teen mooy la nga xamante ne mooy suñu soxla, te boo ñu ko defalee di nga jëriñ ñépp, ku nekk di nga ci gis sa bopp." Mu daal di leen gasal teen boobee ñu doon wax teenu tubaab bi, a ngasalen tubaab oxe. Loole ci loolee la dëkk boobee di Teen Tubaab juddoo. Turu dëkk bi ci la juddoo, ñu ko doon oowee a ngasalen leema teenu leemu yi. Loolee moo indi turu Teen Tubaab boobee. Maintenant, Unaan boobee juróon Teefay Unaan ak Yaq Fay Unaan. Yaq Fay Unaan boobee nag moo sos kullu leemu, moo sos weenu ndey bi ñuy wax leemu. Ci kanam dinañ wax nan la ko sose ci question Seydina Omar. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye Sow, loolu leer na te am na solo, waaye dana am solo aussi ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel, ndax li muy wax nii lu am solo la. Te nit aussi boo bokkee ci benn mbir, war nga mën a xam naka la sosoo, war nga mën a xam aussi naka la tëddee, buñ la laajee ëllëg nga mën a nettali comme ni mu koy nettaliwee tey. Am na solo, Mbaye Sow. Kon dañuy ñëw ci beneen laaj bi rek, comme ni nga ko waxee, ki nga xamante ni moom mooy Yaq Fay bi nga tudd sànq, naka la sosee li nga xamante ni moom mooy xeetu leemu?
Ni mu ko sosee moo di ginnaaw bi mu bokkee ak Teefay Unaan ndey ak baay, Teefay Unaan, Yaq Fay Unaan, muy mag ak rakk. Yaq Fay Unaan mi ñu sos di sunu maam, Moo Teefay Unaan dañoo doon def, parce que boobu seen yaay dafa màggetoon, ñuy awante ñoom ñaar togg bi, kii bu ayee 2 fan, kii aye 2 fan, mbaa kii bu ayee benn fan, kii aye benn fan. Bu mag ji mosoona aye, daawul dem taxani, wante bu rakk ji aye woon day dem taxani. Muy Yaq Fay Unaan, bu aye woon day dem taxani. Bu taxanee ba ñëw, ut def say bu mag, bu yegsee ci kër gi def li ñuy wax sip, li Sereer di wax sip, maanaam da ko doon defar, rangele ko, defar ko ba mu rafet, ba boo ko gisee da nga yaakaar ne sax du ay matt. Léegi buy toggi ut ca, bu paree defaraat ba mu rafet. Wante mag ji bu aaye woon daawul dem taxani, day naan kii kat sama rakk la, moo war a dem taxani, day ñëw tibb ci matam yi rek dem togg. Bu paree tam du ko defaraat ba mu rafet, day tibb rek bàyyi noonu dem togg, bu paree du ko defaraat. Muy def noonu ba mu yàgg, rakk ji ne ko kat sama matt yi day, boo ci tibbatee ba togg ba pare, dee ko defar ba mu rafet. Dee ko defar ba mu rafet googee nag, mag ja mer ne ko danga bëgge, danga bëgg alal, dafa mel ni lii du ay matt kese, ba tax saa bu ma ko laalee rek laal naa sa xol, defaruma dara. Mu ne ko nag boo dul defarati, dootoo togge samay matt, dangay xel di def ni man, boo ayetee demal sa bopp ca àll ba uti comme ni may ute. Ñu xuloo ca, mag ja mer ne ko nag kon um ber njaanis, kon ma génn ak sama njël um ber njaanis. Ber njaan boobee mu def nag, daf ko ne fii lay samp sama, comment dirais-je, sama waañ jàkkaarloo ak yow. Xam nga jàkkaarloo wolof la, wante daf ko ne woon ci sereer meeke um fi ka njaan neem um jaxnoor faw. Loolee nag moo sabab sereer yi ndox mi di naan o caxanoora, o caxanoora. I lembana ino ci suñu weenu, ci suñu sereer ñu koy wax o caandol. Jaxanoora, o caandol, te ref o caandol. Sereer wen foof le lemba o caxanoora, siisiin we o caxanoora, ino i lemba o caandol. O caandol boobee mu ngi jóge ci njaan, um ber njaanis, loolu moo indi caandol. Kon ngeen xam ne Teefay Unaan moomee moo sàkk képp kuy yaandol. Wante rakk ji nag, rakk ji nga xam ne mooy Yaq Fay Unaan tam, beraat waañam, mu ne ko cim o garang waaɗa leema rek buge a torop leemoxe, o leemuxe gaga te ɓis gon no leemo. Loolee moo jur leemu gi. Leem ci sereer mooy jal. Leem dangay ut alal di leem di dajale. Dajale googee nag ci sereer mooy leem. Loolee moo indi turu leemu. Kon Yaq Fay Unaan moomee moo sos leemu. Nii la leemu gi sosoo. Yaq Fay Unaan moo sos, moo meññ leemu yi, Teefay Unaan meññ jaandol yi. Loolee moo tax nag moo sabab mbokk gi ñu bokk ak jaandol yi, ba dëj bu xewee mbaa leneen bu xewee, bu ñuy cotiser, bu leemu yi cotiser 1000 francs, yaandol yi cotiser 1000 francs. Te loolu buñ ko yàq ñun, nañ ko jàpp ay mbokk la, ñun ñoo bokk ak moom ñoom ndey ak baay. Mag ñi ñoo ma gën a xam li may wax.
Jërëjëf Mbaye.